Ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, yéen ngeen jëf mbokki àdduna, yéen ngeen jëf mbokki ñëpp, ñu képp kuy safoo di seetaan Actubuzz TV. Mbégte la ñu amaat ak contentement di toog ak suñu frère, suñu xarit, suñu lépp, Galaye Mbaye, taalibe Bamba. Yoon la à chaque fois bu actualité amee ñu daal di koy dékk suñu micro, ñu daal di waxtaanee li nga xamante ne moom mooy actualité. Galaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Elmo, maa ngi lay fay di nuyu képp ku ñuy suivre ci Actubuzz TV. Ah, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonentam ba, dañuy jaajëfal suñu ñaari waajur, di ñaanal sam papa fa mu nekk gënal ko fii mu jógee. Suma yaay yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Di nuyu waa Malika, ndax sama yaay Malika lay yeewoo ca cité Sonatel, ginnaaw terminus 75 bi. Maa ngi nuyu ñëpp rek te xam ni dëkkandoo mooy mbokk, te nit mënta rëy ba gën a rëy fi mu juddoo. Ginnaaw Fass lañ juddoo, waaye Parcelles lañu ràññeekoo. Buñ nee 1 ba 26 nag, dañuy cité unité 5 ak unité 6, ndax fa lañ ñu gën a ràññee. Di nuyu nag képp ku may jàppale rek ak képp ku ñuy suivre, di njëkkee ci Baye Gilaay Mbay, suma mag, suma idole. Baye Gilaay Mbay, suma mag, sama idole. Ah, di gërëm it Amadou Li Anelka, di ko nuyu bu baax a baax, Kor Debbo Baye Mami nag Yaaya. Di nuyu Ahmed Seck, Ahmed Seck doomi Canaba la, bokk ak guy gi mbër benn baay, suma xarit la, moom ruuce la. Sénégal Mali lay daw, Burkina, di jàmbaar bu wër. Waaw, Ahmed Sall marché Mankaañ. Di nuyu Mor Diouf, Magi Babacar, di rakku Alaaji Lama Diouf ci Petersen bitigu sopp Serigne Saliou. Ñooñu maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Di siyaar nag képp ki nga xamante ne ni galaay fekk na la fi nga nekk rek, ne la jàpp loxo. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké ak bépp kilifa diine bu fi nekk rek, suñu borom defal leen tawféex. Di jaale suma benn sœur, suma xarit Koña Ndiaye bu sam papa Wura Ndiaye. Yàlla na àjjana këram, suñu borom oyofal suuf ci kawam. Dafa génn àdduna àjjuma bi passé. Di ko ñaanal tawféexu suñu borom ca fa mu nekk. Di nuyu ñëpp nag, di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee ñu xam ne suñu jëmm yu xeebu yi la, te xam ne rafetal moon ci tax a jóg. Tey ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu ci accident yi wax ak làmmiñ. Di diisoog mag ñu am xel mu gudd te rafet dina dimbali ndaw. Waaw, ñu jàll ci loolu, am parenthèse bu ñu jàllale après, incha Allah.
D'accord, comme Galaye nuñ koy waxee, yoon la nga daal di nuyoo, waaye nag dañuy jublu si waxtaan bi. Balla Gaye doon ngénte, yaakaar naa ni image yi ñëpp gis nañ ko, mu daal di jël tout tànk bi daal di koy tuddee ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw, Balla Gaye 2 tuddee na Abdoul Aziz Ala Ndiaye doom. Kooku dama naan delloo na mbattu ca ndaa la, ndax ku ne Balla Gaye dégg ci ay kàddoom mu ne Abdoul Aziz sama baay la, te doom koo koy tuddee da nga koy saytu seet ko. Te defe naa ni Balla Gaye tuddee na Abdoul Aziz Ndiaye doom warul bett doomu aadama yi. Ah, def na nag li ko war, ndax bu mësaan dëggal diggante moom ak Aziz, tey mu firndeel ko. Kon waaw, yàlla na doom ji màgg doon magum lislaam. Ah, mas boogaa nag déggoon naa ko bi Sa Thiès tuddee Balla Gaye doom, mu ne jom jeeg fit beeg xadar gi ci turandoo bi yàlla na ko jël, waaye dëgër bopp gi ci turandoo bi. Ah, Abdoul Aziz mu ndaw mi nag, baax geeg yaru gi ak tabe gi yàlla na ko jël, waaye dëgër bopp gi na ko fi bàyyi, ndax Abdoul Aziz dégg naa ko dëgër bopp la.
D'accord, alors que je pense que ni ngénte li comme ni ko daal di gisee, mais si ngénte li, je pense que dafa am ay yenn polémique yoo xamante ni ñoo na fa. Yaakaar naa guy gi gis nañ benn image bu rafet, guy gi daal di déplacé wu ñëw si li nga xamante ni moom mooy si ngénteel Balla Gaye, waaye mais am na benn tête boo xamante ni kenn gisu ko fa, muy Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, ñu may baal sax, ma tey ci tur bi lay jaar, Massaer Seck. Massaer Seck nag mooy guy gi mbër ci àddunaam, fal force par force lu rafet a ko war. Waaw, ndax sëtu Ëmmëri Ndaak Seck la, boo defee lu ñaaw dañ laa war a rendi. Te it guy gi ñëw ci ngénte Balla Gaye def na la ko war. Lac de Guiers 2 kenn xamul lu ko téye, waaye yàlla na doon jàmm te mu am lay bi nga xamante ni kenn du ko ci sikk. Ndax depuis ñu ne Lac de Guiers 2 am na jafe-jafe ak yoon ba léegi, nit ñee ngi wax diggante moom ak Balla Gaye rafetul, waaye man dama naan ñaawul, ndax ñoom ñaar ñoo fi taxawoon na ñoo bokk Casamance te ñoo bokk Géejawaay. Ci lu ñuy yàq te mënuñu koo toj, mënuñu koo xajamal, ñam jacee dem bu ci kenn def suuf si ñun ñaar. Te it nañ jàpp ni Lac de Guiers daa amoon ci tey mu nekk rek, farata la mu defi ko. Guy gi ñëw na, ñëwal na ñëpp.
Est-ce que aussi d'accord farata la, mais ngénte ñëpp xam nañ dañ koy waaj. Est-ce que gënul woon rafet mu daal di ñëw, mu daal di tëj ñi nga xamante ne ñoo ngi doon wax ni xullo dañoo xulloo, dañoo xulloo, dañoo xulloo?
Waaw, xam nga ngénte moom Elmo ci juróom-ñaari fan lañ koy jàpp. Ci juróom-ñaari fanu bàmmeel néew bu ne xam na ko.
Da nga xeeb semaine yow.
Waaw, non, déggoo, dama ne la ngénte juróom-ñaari fan lañ koy jàpp.
Waaw.
Ndax bis ba nga juddoo la ñuy jàpp, bu dellusiwaatee ñu jox la tur.
Waaw.
Ah, Bis boo fi jógee ñu sàng la, sang la, sàngee la 7 mètre percal, muy 7 fan yee. Kon tudd jàpp naan lu ñu programmé la, waaye nag nit mën naa programmé dem feneen, am leneen lu ko ci fekk lu gën a farata loolu, donte tudd farata la. Mais daal Lac de Guiers 2, Yàlla na ko jàmm téye, wala it ba mu mën a woo Balla Gaye xam li ko téye, parce que ñoom ñaar war nañoo mën a waxtaan seen biir. Xuloo bi nag war nañ koo leeral, ndax nekkatuñu ay xale ci Géejawaay ba chaque at ñu ne Lac de Guiers 2, Balla Gaye dañoo xuloo. C'est pas normal. Nañ ñu leeral nag ñu xam, parce que ñoom rek ko mën a leeral, te ku mel ni man dama leen di ñaanal jàmm, waaw.
Laajoo Géejawaay mag ñi woo mbëri, parce que ñu bëri dañuy, parce que 5 tonnes keroog maa ngi koy laaj, mu ne ma man nekkuma di xeexal Géejawaay, mais nekkuma di jaxase, mais dund hypocrite bu ñuy dund laa dul nangu, mooy ñuy mbubboo si kaw naan 100 %, 100 %, te alors que si suuf ñëpp xam nañ jubboowuñ. Nee na loolu la bëgg mu deñ.
Elmo.
Ba Balla Gaye di mën a añee kër Sa Thiès, kër Lac de Guiers, Lac de Guiers di añee kër Ndax lan?
Loolu mënul ne. Te Géejawaay nga wax ma ana mag ña fa ne?
Père Diaw fa.
Père Diaw man, ana mag ñi?
Père Mbaw.
Waaye Géejawaay mag ñi jeex nañu.
Aziz Ndiaye neen exemple la foofu.
Dama ne Abdoul Aziz Masata ko mag, te Masata ngi dund, Yàlla na fi yàgg.
Pape Mama.
Pape Mama booy la, moroom Balla Gaye la.
Mais Pape Mama moom moo jubóole woon Balla Gaye ak Fils de Balla.
Daa mag Fils de Balla, maaseeg Balla Gaye mun a jaayanteeg moom na ko da ngay jubóog say rakk. Dama ne la Père Aline Seye dem na.
Waaw.
Père Mama Ba dem na. Père Balla Gaye Ndour dem na. Nu mu tuddati, Père Mor Fadam dem na. Léegi Géejawaay ne ma ana mag ñi?
Mais xam nga Balla Gaye fii amoon na fi problème ak Ama Baldé. Aziz Ndiaye woo leen, jubóole leen, te bokkuñu sax gox.
Ama Baldé Pikine la dëkk, di pëlub Fulaado. Balla Gaye di sara xulle xaw ma soose, dëkk Casamance. Guinée Bissau Casamance 350 la ko tata bi demee. Abdou Aziz Ndiaye su boolee Pikine ak Géejawaay ci rafetal war na. Léegi na xale yi maase xool ñi.
Est-ce que mënta boolee ba Lac de Guiers ak Balla Gaye?
Aziz barki Demba Ndiaye gis nañ mu def sortie ne Lac de Guiers 2 jàppale na ko fu ne te mosu koo tudd, wala ay waxi Aziz la wala samay wax wala déet. Mu ngi sol Obasanjo bu bula, def koppati mbaxane ñaseen wala déet. Waaw, kon ñoom ni ñuy waxtaanee seeni biir, ñoom ñëpp ay jeunes lañu, ah cër moo fa am rek. Aziz mageewul Balla Gaye 20 ans, mageewul Balla Gaye 15 ans, mageewul Balla Gaye 10 ans. Yaa ngi dégg, Lac de Guiers mageewul Balla Gaye 6 mois wala mageewul Balla Gaye 1 an. Kon ñoom xale yooyu tolloo bokki bëgg-bëgg, am yeneen ndaw yi nekk ci seen wet jëm ci ñëw, ñooy sol mbub mu rafet. Mbub mu la jotul bu ko solal sa morom. Ñu waxtaanee ko rek, mais jàpp ma ni Géejawaay ay mag war nañ leen a dajale, ndax ay ponkal yu yori xaalis la ñu, ami jabar, ami doom.
Mais lan moo tax, lan mooy solution bi?
Waaw, mais solution bi mooy ñoom seen biir. Wax nga ko léegi, 5 tonnes nee na nañ bàyyi hypocrite bi di wane ci kaw à 100 % te ci suuf nekkul 200 %, nekkul sax 5 %. Waa Elmo, li ma la dencal sama xol bi tamuy lu ñaaw, te buñ toogee ma seede ci yow lu rafet, sama diggante Yàlla la. Bu ma la ragal naa ragal Yàlla. Li may wax ci Elmo na dëggu ci man, loolu kenn mënu cee forcer kenn. 5 tonnes moom sax mënu ci dara. Munu ma ne Abdou Aziz Ndiaye ku baax la, ñëpp tàkk, nit ñi wane ginnaaw, ma ne Abdou Aziz nangam taan, mu baal ma ci kàddu yi, kooku kenn mënu ci dara. Man la loolu, man la li ci sama xol bii maa ko xam ak Yàlla, ndax moo ñu gën a jege suñu buumu xol yi. Su ma neexee ma dajaloo ne waa Parcelles Unité 5 yëpp ay 100 % lañu, te xool nu ma rendee waaye Unité 5, ku ci mën dara, ku ma ciy génne. Wax jeex na, waxukaay bee yomb rek, ku nekk di wax li nga xalaat. 100 % mënut a nekk géej waaye ni mu toll, loolu mënul nekk. Ba ci 100 % parcelle bii dëgg la, ñi war a def 100 % ñu ngi def 100 %, ñi war a def 50 % ñu ngi def 50 %. Jàmbaar académie ña fa nekk ñëpp, ñoom Franc, Modou Lo, Gora Sock, Garga 2, ñëpp. Dafa tax waa Dóor Dóor a entraîné foofu, dafa tax waa Rock Énergie sax entraîné foofu, dafa tax waa écurie Moussa Dioum entraîné foofu. Mais ku ci am combat ñoom ñëppay ñëw. Seen collectif bi ñuy def 100 % moo ci war. Ku ci nekk sa vie privée morom bu la neex nga def ko 1%.
Mais Guédiawaye boo xoolee booy yi jubboo nañ seen biir, da ngay gis ñi dañuy demalante, dañuy déglu, mais mag ñi ténor yi ñooy mooy moom mooy problème.
Est-ce que booy yi tolloowuñu ay soxla? Waaw, booy dañoo toll ay soxla, ñoom ñëpp 100 francs lañ toll di. Elmo, sëñ Cheikh Al Maktoum daan na wax ni dafa am seen mbooloo bu ñu àndoon 10 at, am ku ko ci laaj si Malick, ñun ñi de ànd nañ 10 at, Yàlla nañ Yàlla lafal cat te jikko yi bañ a changé, mun a xaalis fi amagul. Balaa ngaa xam jikkoy doomu aadama dëgg, mu ëppale la, nangoo tolloog yow, ëpp doole te du la noggatu, mu dàq laa dem te ni la nekk. Loolu góor dëgg koy def. Yàlla na nekk ci seen biir, waaye xale yi ñoo tolloo bëgg-bëgg ñoom ñëpp, moo tax ñuy ànd. Eumeu Sène, Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers boo tante nañ fi stade Demba Diop wala déet? Waa.
Loolu la gars yi nam.
Waaw, buñ ko bëggee def defaat ko de. Ñoom ña buñ ko def dañoo tàggu kenn. Ah waaw, kon bu leen dara di jotale.
Sama xalaat boobu dara dara waru leen a jotale. Waaw, kon boo séenee Omar nag ak xadaram, da nga naan kii jege naa ko tuuti, nit ku am solo nii, mais day dégg. Xam naa buñ dajetee mu duma moo bëgg a dee, dofut, nit njaay la, day xëbër xëbër nii, mais boo ko waxee day dégg. Lac de Guiers 2 it nag, benn jour mus nañoo weccante ay parole. Wax dëgg fa Yàlla, su ma juumul dëju père Balla Gaye Ndour la woon fii ci cimetière Cambérène. Ñu waxtaan waxtaan, on est frère, affaire yooyu, sànnante xeer, tooñante. Franchement aussi tamit dama koy sax tooñ ci daf ma ragal. Ñu waxtaan, yóbbante naa Alioune Seye, mais gisuma problème am ci sama xalaat. Waaw, Alioune Seye 2 rek mën naa jagal Géejawaay. Waaw, ndax borom ginnaaw bu yaatu la, ku mën a dégg la. Ñu bañ a déglu liiru jaan, ndax mag mu commencé naax la. Liiru moom daa commencé naax, man maa la wax lii. Tabali daa dof de. Bu yeboo Omar sa baay ji, bu yeboo nga wutali ko anti naax États-Unis, xam nga fi muy jaayee. Liiru jaan moom mu ngi noonu, commencé naa dof de.
D'accord. Alors si ngénteel yi ñu gis benn image bu rafet, yaakaar naa ñu bëri ñoo ngi koy rafetlu, mais rek si ginnaaw rafetlu bi dafa am ay polémique. Polémique yooyu noonu mooy gis nañu ngénteel yi, ñu bëri naan est-ce que Sa Thiès day ñëw, est-ce que Sa Thiès day ñëw? Sa Thiès def débarquement ñëw si ngénteel yi.
Bu ñëwul dañ koy duma ba mu duul, ñu baal ma ci kàddu bi. Waaw, bu ñëwul dañ koy duma ba mu tëdd. Kan mooy ngénte?
Balla Gaye.
Salif Sakho la nu Balla Gaye la.
Magam la.
Nee na bu takkee ngemb la doon Sa Thiès, bu tekkee ngemb li Salif Sakho la. Te koroog Salif Sakho ak Omar Sakho ñoo doon ngénte. Salif a war a joxe tur ba. Ñii polémique ci ginnaaw nag, damaa jàpp ne ñu baal ma ci kàddu gi, ñooy naa féq. Sa Thiès dina ñëw, ñëw na. Mu ñëw, ma ni mu ñëw, loo ciy teg? Man gis naa image boo xam ne Sa Thiès dem na fekk Balla Gaye ci fi mu desee ne notaalu Maam Serap Fall beeg Sëñ Touba gi di wax téléphone, Salif nuyu ko dugg ci biir.
Mais si kaw polémique bi, gars yi dañoo gis image boo xamante ni da koo nuyu, nuyu bi dafa rapide.
Koo fekk muy wax téléphone, da nga koy nuyu, taxaw di jàmm santeeg moom. Balla Gaye boobu muy wax téléphone wala?
Mais dafa téye loxo bi rek bàyyiwaat.
Waaw, mais parce que boobu Balla ngi wax téléphone, Balla ngi wax téléphone, da nga interrompre mu dagg téléphone.
Ah Galaye nag, nit ñi ay nit lañ nag Galaye.
Non, léegi man dof la wala man dama dul nite?
Mais gars yi ngi naan coow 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 mooy mu nuyu ko.
Mani bi ma ñëwee fii léegi ñu war def ITV bi, dama laa fekk ngay wax téléphone, dama laa xaar nga pare dem sangu ji. Est-ce que damaa dagg sa téléphone? Damaa ne bul sangu ji.
Jotewuñ dara, kenn waxuñ.
Mais dama laa dañoo léegi ñoom ñaar dañoo jote. Ah wala déet? Mais koo fekk muy wax téléphone, koo fekk muy wax téléphone, loolu kenn rek laa ci xam ci mal silwise moo lay fekk ngay wax téléphone mu interrompe la, wax ak yow, dagg loola sa appel. Mamadou Mouhamed Ndiaye bu TFM bu RFM, moom rek lay fekk ngay wax téléphone mu nuyu la, jàmm santeeg yow, bëgg nga dagg appel bi. Mais Sa Thiès fekk na Balla Gaye di wax téléphone, mu nuyu ko dugg ci biir. Pourtant bi mu duggee gis nañ ko mu nuyu ñoom Baye Ndiaye, tooñanteeg gars yi.
Waaw, mais tudd bi dafa jeex, ñëpp toog mu dem.
Waaw, mais est-ce que amul soxla? Tudd mooy farata. El moo naa la benn affaire rek de. Àdduna bii ñun ñoo bëgg a diisal. Ñetti farata yi bu la rombee ci farata, leneen loo def naa féex nga. Tudd bu la fa tudd ba fekkee nga xam tur bi, ñaanal liir bi, jógal ñibbi. Leneen loo fa def ci jëw ngay mujjee. Dëj bu nit ki fekkee fu ñu koy dencee, demal bokk ca ña koy gunge ji ca almeere. Boo tiimee bàmmeelam ñaanal ko, farata ak sunna. Sëñ Modou Aminta Fall daan na wax ni bu la nee nit faatu na, fexe faa njëkk. Am ci mag ñi ko ne Fall noo fay njëkkee? Mu ne ko fi nga toog nga koy defal juróom-ñaari lixlaas, kenn njëkku la fa. Takk bu la jàkka ja rombee, leneen loo fa def jëw lay mujj, jógal ñibbi. Ñetti farata yooyu nañ ko xàmmee.
Kon ñeneen ñi fa nekkoon.
Waaye déggoo li ma la wax, waxuma kenn, Sa Thiès ak Balla Gaye laa wax. Su fa toogee mën naa jëw wala lii ngay wax ni am ku ko laaj, mu jëm ñibbi këram su ko neexee.
Mais yow Galaye, sa mag du ngénte nga dem fa tudd romb nit ñi.
Sama mag ngénte ne sax dew ma.
Ñaata yoon la fi Balla Gaye di ngénte, Sa Thiès ñëw toog foofu noonu.
Sama mag boobu ñoo bokk benn kër golf. Balla Gaye dëkkul woon Maris. Bi muy ngénte mi mujj yi, Balla su ma juumul mu ngi door a ngénte Maris. Def na fi anniversaire Maris, ñëpp def noir blanc. Man mi jour boobu ma egsee sol zone noire, moo Pam Mama Fall dañ maa koj na ma bul yàq suñu sañsa, may leen tàggu woo leen ma jox ma chemise, te chemise Balla Gaye jotuma. Mu génnee ngandib chemise boo xam ne bu ma ko solee daanaka sama omi la yem, ma ne ko du ma yàq sama sañsa, def sama zone noire. Ñu kafre, mu ne ma doo dugg ci kër gi, ma ne ko garaawul, xam nga fu ñu mujjee, bu ngeen duggul lekk lekk yi ma duma leen, ma ne ko ay lekk kees kenn duñ ci duma. Kon kay Sa Thiès dafa toog bañ a jëw ak bañ a wax lu yoonam nekkul ak genre question yu mel nii mu daw ko, mu dem ñibbi këram. Wax na dëgg, ndax dinañ ko ndax da ngaa jubóog sama ku ñëw sama ngénte kay. Xanaa bu nu xuloo woon nag nga ñëw sama ngénte yaa xuya, jeex na nag.
Mais est-ce que gënu woon rafet mu toog foofu noonu?
Bu amee soxla nag, sa force mu toog fa. Est-ce que Balla Gaye 2 bu Sa Thiès di ngénte dafay tax mu am soxla toog fa par force? Daa am soxla na ko doxi, nan bàyyi caaxaan yi. Ñëw na ngénte magam ca farataga, xaarul ba tudd bi jàll mu ñëw ci moment wu tudd bi. Turu Abdoul Aziz lañ ko tuddee, fa la ko fekk wala déet? Kon jeex na. Jaar naa fii sax yow pour nga yóbbaale ma ñëw fekk ne ma dem nga, damaa tardé. Assane Fall woo na ma, passe na ma Balla Gaye 2 appel vidéo. Waaw, kon mooy loolu. Waaw, léegi kay jàmm rek kay jàmm. Lii coow li kay mooy Siteu miñ jox avance bu mbër.
Fa laay ñëw ak yow.
Waaw.
Yaakaar.